TV, Rijal TV, Rijal TV. Abonnez-vous sur Rijal TV. Rijal TV, seen bi tasaare ak di yaatal lu baax.
Rabbi rabbi auzu bika min hamazaati shayaatiin wa auzu bika rabbi an yahduruun. Fas yéene tudd Yàlla ci baaxu Yàlla ak ngërëmu Maam Cheikh Ibra. Di siyaare déwén dara at bi, macha Allah, tur Yàlla yi am na solo lool. Ñu ngi dégg lu baax naa ko wéyal rek, jox bëri Yàlla yi rek ñu wéyal, ndax suñu bàyyi taala mi ngi ci biir.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Rijal TV, Rijal TV.
May leen xéewal bu bari ba man gën a defal ni gën a xew sax barke Maam Cheikh Fall. Ñu ngi dégg di jégalu ñëpp. Jërë ngeen jëfati, jërëjëf.
Jërëjëf Baye Mboup, yal na Yàlla guddal sa fan, bàyyi la sa baat. Ni ma ko waxoon bi may commencé rek, daanaan yi bari na fi, koo ci jox rek mën naa fanaane guddi. Bu déwénee bu téer yi dañ koy changé seen beneen solution, ndax daanaan bu mag a ngi fi muy Serigne Cheikh nañ si kuréel, ñëpp xam nañ ko, waaye waxtu xoj gum la xoj moo tax jox ko barkeelu waaye.
Rijal TV, Rijal TV, Rijal TV.
La ilaha illallah ya Rab. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Abonnez-vous sur Rijal TV. Rijal TV, seen bi tasaare ak di yaatal lu baax.